Bu tuuti moo ko rey. Waa man, xale jigéen ñi léegi dëgër nañu fit de. Xale bii laa gis ci internet bi, kii animu kanamam gi, kii, lii kii la ñu wax moo rey benn xale bu góor. Ah, xale bu góor ba tamit génnal si li nga ne, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye booy dee si àll nag, na la gaynde rey. Man de lii bu demee ba may coroog moom ba muy dem ba di ma rey. Ah waaye am na góor yi bëgg lu bon tamit. Ah man, Sénégal tamit jaaxal ngeen ma. Lii xale bi kii fettagul ci nen, kii fettagul ci nen. Dégg naa nag wax ji bari na nag. Tapote leen live bi ñu ñëw après ngeen wax seen xalaat. Da ngeen di tapote waale. Bu ngeen sawarul ci live bi tamit ñu coupé rek. Tapotage bi dafa tuuti, 113 000, c'est peu. Tapote leen. Xale bu tuuti kii. Xam ngeen la plupart éducation de base moom manqué tey ci xale yi. Éducation de base. Démb maa ngi dégg, barki démb, marché HLM, Jakarta maan bay rey na raxaskatu oto ba. Kooku it xale la, kii it xale la. Waa kii lan moo ko xiir ci rey? Dégg naa këram la jógee tee paaka. Waa nit bu jëlee paaka mooy am na intention. Nit bu jëlee paaka mooy am na intention. Waa kii lan moo ko intentionné mu nar a jëf jëf joo xamante ni mën na la jural musiba ci àdduna, jural la mbugal yowmal xiyaam? Parce que ci àdduna dañ lay tëj tee la lu mu dee dee nga tëdd 20 ans de prison, nga dee it ñu laq la, parce que ku rey nit am na luñ ci wax te tey ko, te lii mu def daf ko tey. Dégg naa nag version yi, mais ak dans tous les cas dara warul mën a tax nit ki rey nit. Lenn mooy mën a tax nit ki rey nit: nit yore paaka bëgg la ko rey, nga yore paaka rey ko. Loolu mooy légitime défense. Waaye damay waajal pour rey kii, dara waru ko justifier, dara, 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 dara. Parce que dégg naa ñu ne xale bu góor bi dafa yoroon ay lomotifam. Qu'importe bu xale bu góor bi yoree ay lomotifam, mais moom moo bëggoon sekk ak xale bu góor bi ba affaire de lomotif di si am. Xale bu tuuti bii, kii nga xam ne juddoogul, mu ngi commencé saxi ween. Kii bu demoon toppatoo yi boppam, dem def ji jànk mbindaanu, dem jaay ji kerem, dem defi salon de coiffure, kii mën na màgg ba ami jëkkër. Mais xale yi léegi bëggunu liggéey, farantu la ñu bëgg. Xale bu am 16 ans ngay farantu ba ñu naan ay say lomotif, mu ngi taxawaalu bay ànd ak xale bu góor ci digg àll ba di ko jam. Nekk leen nit. Parents yi tamit ñu continuer di yaraat seeni doom, xamal leen luy àdduna. Mais parents yi bari tey dañuy jur ba pare démissionner seeni doom yi ñu jur. Nit day am waajur, nit day am kilifa. Xale bu jigéen bu toll nii warul të ay waajuram. Mais Sénégal ngay gis léegi nit nekk ak papam ak yaayam Yëmbal, Pikine, luwe ji kër Almadi, luwe ji kër Hann Mariste. Papa ak yaay xam na ne kii liggéeyut, mu ngi suy ñàkk fayda, mais sëga mu ngi andi saaku ceeb ak dawlin, duñ ko wax dara. Xam nga ni xale bu tuuti bii, kii warul të papam, kii warul të yaayam. Lépp nag éducation de base. Ba muy am 6 ans, 7 ans, nga war ko dugal mu xam kilifam, war a xam diineem, war a xam kan mooy Yàlla ak yonent bi. Dañuy sàggane xale yi. Xale yi dem di tambaambaalu, commencé sol seeni mini. Yaay ji jékki-jékki naan bii baax na si yow, yow mini bi dalaa jàpp, yow zupp bi tournel, ah zupp bi boo ko sañca da ngay am lu bëri. Ñàkk yar seen doom. Si zipp yooyu ñuy sol ak mini yooyu ñuy sol la ñuy dox si mbedd bi. Yenn sàmba sulaabaar yi nga xamante ni nag dara feesul seen bët, daal dina miis nanga mu da nga mool de si loo ne est-ce que mën naa am sa numéro? Ñoom it bañuñu dara, parce que xale bu 16 ans mbala xale bu 17 ans, loo bëgg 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 jigéen war ko fi bàyyi nag, wuti ji xale bu majeur. Wax dëgg fa Yàlla. Mais lépp rek càggante des parents aussi daf si am part de responsabilité. Papa yi toppatoowul seeni doom, yaay yi amatul jot seeni doom, yaratunu seeni doom, toogatunu si salle bi waxtaan ak seeni doom lan mooy aduna. Ñu ngi toog daal, film bu commencé, yaay, papa, doom toog di seetaan ay film yi ñàkk fayda yu amul bopp amul genn. Éducation de base amatul Sénégal gee.
Bu nu demee ba xale bu tuuti, ñu ngi naan 16 ans la am, 17 ans la am, fas yéene jël paaka daa di koy denc, daa di joxanteeg faram rendez-vous, ñu dem ba ci digg àll, mu jël paaka ne ko dabaj xale bu góor. Ah, ngeen xam ne nag àdduna tukki na. Parce que man bu njëkk dama yaakaaroon xale bu góor moo war a am fit na xale bu jigéen andi ko yóbbu ko ba ci digg àll, tëdde ko, daal di koy jam paaka mu dee. Waaye xale bu jigéen am fit waxtaan ak faram, kaay ñu dem bërëb sàngam, ngeen dem bërëb sàngam, kii di yow, kii di man, nga jékki-jékki dabak ko paaka. Mais loolu vraiment c'est grave, yéeme na. Version yi nag bëri na, xaw ma ban moo siy dëgg parce que fekkew ma, mais li ma dégg rek ci internet bi laa dégg. Xale bu góor bi boom nañ ko, rey nañ ko. Kan moo ko rey? Xale bu jigéen bii moo ko rey. Fan la xewee? Thiès. Xale bu jigéen bii fi ñuy wax ak yéen, dégg nañ ne yoon teg na ko loxo, police tee na ko ba mu ngi garde à vue. Xam naa altine ñu jébbal ko procureur, mu daal di koy mandat de dépôt, mu daal di toog ji tëdd ci kaso bi. Quelque temps tamit ñu jékki-jékki ne xel bi neexul, ñu daal di koy génne. Afrique ngi noonu, Sénégal a ngi noonu. Si lu ma jot ci weewu béy, xaaral ma tafaale xale bu góor bi génn àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm. Moo nekk nii, moom it moo nekk nii, jantal booy. Couple bee ngi nii. Xale bu ndaw bi moo rey waa ji. Waa ji nag xaw ma ñaataat la am, waaye dafa mel ni moom ak xale bu jigéen bi. Tapote leen live bi. Thiès nag lu ne fa lay xewee. Thiès lu ne Thiès lay xewe, lu ne Thiès lay xewe. Si rajo Kankan yi nee nanu xale bu jigéen bi li mu wax police yi mooy waa ji ab corom la woon, faram la woon, dañ doon génn di dund ajana, di dund happiness. Mais bañ demee ba ci biir, waa ji daf ko doon tëdde di ko filmer. Si lu ñu jot wax si rajo Kankan yi, xaw ma nag ndax dëgg la wala du dëgg, fekkeewu ma, damay wax rek lu rajo yi wax ak yu siti wax. Ngeen ñëwaat nag Kalifan, Kalifan, Kalifan waxul de man. Baas fekkeewu ma, waxuma, dama liir, déglu vidéo yi, ma daal di eggali fii. Kuy ŋamm na nga ŋammi ji télé yeeg site internet yi ko wax. Damaa weex dung te mayu leen ma jàmm benn yoon. Man je parle. Ñu demati rajo Kankan yi, ñu ne xale bu góor bi coro ndaw si la woon, maanaam faram la woon. Ñuy génn nag di dundu happiness, waaye dañ ko doon sekk. Xale bu góor bi da doon filmer xale bu jigéen bi si lu rajo Kankan yi wax. Ñu ne xale bu góor bi soxlawaat xale bu jigéen bi ne kaay ñu def naka sudul noonu yiñ doon defi. Xale bu jigéen bi ne tey daloo si, déedéet, du ma def. Xale bu góor bi daal di koy yónnee vidéo yi, mooy vidéo waaw. Mu ne ko ah, da ngay ñoo ñu def de, sinon vidéo yee ngi fi. Te loolu moom bëri na Sénégal nag, xale jigéen ñu bëri ñu ngi dund musiba si yu mel noonu. Ngay tëdd ak nit mu vidéo ko, ngeen toog une semaine mu namm bagage yi, mu ne la ñëwal, nga ne tey daloo si, mu ne la vidéo yee ngi ni. Jàpp nañ ci ñu bëri Sénégal, jàpp nañ ci ñu bëri ba barkaati démb am na ñu ci jàppaat. Kii doon wax ne que xaw ma mooy woote théâtre yeeg xaw ma seen film yooyu, xaw ma sax nu mu tudd, mbaroo di xaw ma lan, am na kuñ ci jàpp. Bëri na Sénégal, bëri na Sénégal. Maanaam tëddante bi buñ ko doon tourner si progrès Sénégal, heure bi Sénégal moo gën a développé Amérique. Bu ñu calculer tëddante bi Sénégal, xale yi nu ñu jëlee tëddante bi rek def ko fulla ak fayda, buñ ko mënoon a échanger, Sénégal day développé, Amérique dellu ginnaaw. Ñoom léegi loolu lañ jël comme train de vie, tëddante xale yi. Xale yi tuuti nag, 17 ans, 18 ans, 19 ans, 20 ans, 22 ans, 23 ans yi tënanu, ñoo gën a wowle seen papa yi, ñoo gën a wowle seen yaay yi. Xale yi bëgg nañu mbirub taat. Sa booxuma la yéen, dëkk beegi noonu mënu taw ba léegi. Oh, kenn xamul li lan la.
Suba Saly lomotif, gannaaw suba Pikine lomotif, gannaawaati suba Caaroy lomotif. Man bu ma doon police, xale bu fa andi lomotif du ma jàpp ku góor ki. Yow ku jigéen ki dinaa la duma ba ne la lu tax mën a woon téye sa bopp ba nga sëy. Trop de lomotif Sénégal. Lomotif, lomotif, jël na sama lomotif, jël na sama lomotif. Eh, téyel sa lomotif fu mu nekk, sori na la lool, téye ko, garde ko. Kenn xamut li lan la. Maara détail yi, lomotif, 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 lomotif. Sénégal comme usine buy produire lomotif, kenn mënu fa am jàmm. Yépp nag doo dégg lomotif mère bi, doo dégg lomotif paa bi. Lomotif yi ngay dégg rek, xale 16 ans, xale 17 ans, xale 18 ans, xale l'an 2000 yi daal. Sa booxuma la yéen, wow la ngeen. Ah, xoolal nu ñu ñàkkee jom. Gis nga ñii di reetaan ñëpp ñoom la, ñii di reetaan ñoom ñëpp ñu ngi noonu. Ok, on continue. Léegi xale bi dégg naa si lu rajo kankan yi wax, mu ne waa ji saa yu ko soxlaa daal daf koy ne ñëwal. Xale bu jigéen bi parfois ne ko dama sonn, ñëw ma. Mu ne ko boo ñëwul vidéo yee ngi fi. Xale bu jigéen bi dem ba sonn si loolu nag, daa di préparer ab paakam. Xale bu góor bi ne ko ñëwal, xale bu jigéen bi ne ko maa ngi ñëw, daa di ngànnaayu paaka bi. Ñu dem ba ci digg àll, demuñu hôtel, demuñu kër, ci digg àll, ci ay tabax yoo xamante ni mbaam yi sax bu ñuy sëy bëgguñu di sëyee foofu. Man sa bokkuma la, xale yi tey bëgg nañu tëddee, amuñu néeg bu baax, mënuñu fay hôtel. Bëgg nañu tëddee, mënuñu fay hôtel, amuñu néeg, ñoom ak seen yaay ñooy bokku néeg wala seeni frère. Léegi ca àll ba fa mbaam yi nga xamante ni fa la di tëddante, ñoom léegi fa la ñuy dem di nëbbatu sax di tëddante. Rajo kankan yi daal nee nañu xale bu jigéen bi moom nangu ne moo faat xale bu góor bi, moom nangu na ci lu mu wax. Du samay wax nag, encore une fois, fekkeewu ma, maa ngi France, sori naa, dama déglu rek rajo kankan yi lu nu wax. Kaliphone waxul de, bala ñu naan subhanallah li Kaliphone wax ñaaw na, ah kii dafa dee, ku dee kenn dox lu ñaaw. Waxuma lu ñaaw, fekkeewu ma, yëguma, tinuma, dañuy waxtaan rek. Li ma liir rajo kankan yi lu ñuy wax, ñu ñëw andi ko fii ci table bi, après ngeen am droit aux paroles, ngeen waxtaane. Ku ma kenn sikk, bu ma kenn yóbbu, olof lay làq. Rajo kankan yi ñu ne xale bu jigéen bi ba mu defee jëfam ju ñaaw ji, daa di boom xale bu góor bi, dafa daw. Waaye bi mu dawee, mujj bi yoon teg na ko loxo. Ba ko yoon tegee loxo nag, jàkkaarloo nag way takk der yi, muy police bu Thiès, daa di leen ne waaw, nangu naa, kii maa ko rey. Waaw, lu tax nga rey ko? Xale bu jigéen bi nee na kii fatt na ma, sonal na ma, kii daal sama coro la woon, dañ doon sekk di dund ajana. Dem na ba ci biir si sunuy defante daal, filmé na ma, photo na ma, bu ma nammee rek ne da ngay ñëw, boo ñëwut lii ma yóbbu, ma sonn si. Ñu dem ba si digg àll ma rey ko. Loolu la xale bi joxe comme excuse. Loolu la rajo yi wax, rajo kankan yi. Léegi de cela sax am na vidéo bu ma gis, xaaral ma tegal leen ko. Waa ji tamit expliqué na les faits moom it. Police daf ko war a woo. Waa ji may la ma ma connecté ko fii, ma tegal leen. Waa ji expliqué na la.
Connected.
Waaw, connecting. Yéen ñi di ma seetaan nag, bu ma kenn woo di dagg sama vidéo bi. Yéen nag may seetaan, mais fii ngeen jékki-jékki rek nar a woote nag, kenn woote. Ma teg vidéo bi, ñu xool lu xew, ñu déglu. Oto xaaral, may la ma ma dindi fii. Waaw, ñu déglu, ñu déglu waa ji. Ñoom waa Thiès, comme ñun fekkewunu, ñoom ñi fekkee, ñu déglu lan lañ wax.
Leen information yi nga xam sur les lieux ci taataan bi ñu doon taataan askan wi nag, am na ñoo xam ñoo dëkk ci biir koñ bi fekke mbir mi, ndax mbir mi mi ngi xewee fii ma taxaw. Gis ngeen bâtiment yu yàqu yi.
May leen ma tuuti. Xam nga ni dafa garaaw, ay bâtiment yu yàqu mel ni ay mbaam fu ñuy tëdd.
Ci ñi nga xam ne biñ ñëwee fekk nañ corps bi sur les lieux. Ci taataan bi ñu doon taataan askan wi nag, am na ñoo xam ñoo dëkk ci biir koñ bi fekke mbir mi, ndax mbir mi mi ngi xewee fii ma taxaw. Gis ngeen bâtiment yu yàqu yi. Ñoom ñaar fi leen ànd dugg jóge Jaxaaw, ndax fii mooy tudd Caali.
Ñëpp xam nañ ne Jaxaw ak Caali nag ñaari quartier yu sësoo lañu. Li xew ci biir.
Two, One, two, Seven, seven, six, two, two, zero.
Xoola. Xoola, xoola. Xoola, xoola, xoola. Xoola kii di woote. Xoola kii di woote. Bul woote nga ne da ngay woote. Xoola kii di woote. Déglul, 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 déglul. Allo, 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 allo.
Allo, oui.
Lan la? Lu xew?
Oui.
Waaye yow, may ma jàmm ngay wii wii. Balaa may door laa ne bu ma kenn woo. Soof ngeen trop waay. Sénégalais xaw ma taat lay déggee, xaw ma man ma non, man ñi amuñu savoir vivre. Fii laa ne bu ma kenn woo. 1h20 du matin, koo woowul 14 heures, woowoo ko 15 heures, woowoo ko 16 heures, woowoo ko 17 heures, woowoo ko 18 heures, woowoo ko 19 heures, woowoo ko 20 heures, woowoo ko 21 heures, woowoo ko 22 heures, nga xaar ba 1 heure du matin nga koy woo, loo koy wax? Soof ngeen. Ah, kenn xamul di lan la. Savoir vivre xamuñu si dara. Def naa non déranger, ku woote dem boîte vocale. Ah, dëkk bi kenn mënu fi avancer. Déglu nañ, déglu.
Précise, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, wéy leen rek ngeen yokk seen abonnement ci Ndanane TV, ñu toppal leen information yi nga xam ni mooy xew ci biir jamono. Démb à partir de 22 heures am na vidéo bu nu posté woon ci Ndanane TV, muy meurtre bi nga xam moo amoon fii ci Thialy. Ñu digoon leen ni leen na ngeen topp rek information yi, bu nu xëyee topp mbir mi ba xam ne mu tëddee, wax leen lañ ca xam. Ndax Yàlla dafa dogal bi mbir mi xewee, bokk nañ ci ñi nga xam ne biñ ñëwee fekk nañ corps bi sur les lieux. Ci taataan bi ñu doon taataan askan wi nag, am na ñoo xam ñoo dëkk ci biir koñ bi fekke mbir mi. Ndax mbir mi mi ngi xewee fii ma taxaw. Gis ngeen bâtiment yu yàqu yi, ñoom ñaar fi leen ànd dugg jóge Jaxaaw, ndax fii mooy tudd Caali. Ñëpp xam nañ ne Jaxaaw ak Caali nag ñaari quartier yu sësoo lañu. Li xew ci biir tabax yi xamuñu ko, waaye ba la fa xew lépp ba mu amee ba pare, ba jam am ba mu génn ci kanamu ñi mu daanu, kàddu ya fa rote yëpp moom la leen fas yéene digtal. Waaye dañuy ànd ak ñun ñu dem sur les lieux, ñu wan leen la nga xamante ni fa lañ ko découvrir, fa lañ ko fekk, ak ñoom ñaar fa lañ nekkoon ba mbir mi xew fa, fa la ko jame. Ci leen génn nag jaar nii dem ci askan wi. Léegi ñëwoon ñu woon askan wi tabax bi nga xam fa lañ leen fekk. Ñëw leen. Kii ñu ba tey ñu woon leen bâtiment bi. Mbir mi nag mi ngi xew environ 21 heures te gisu leen.
21 heures si digg àll, bâtiment yi nga xamante ni ay mbaama fay toog ak ay xaju àll, lu fa ay nit di wut ba xale bu xam ne jigéen bu am ay 17 ans ak 16 ans, waa ji tamit lu muy dem di ànd ak ay xale yi bâtiment? Ana seen këru ndey yi? Ana seen kër baay yi? Ana hôtel yi? Ana résidence yi? Vraiment man daal Sénégal baye boo nañ ko jaay jox ko ne wàlla man baal naa leen sama wàll, jox leen ko maître Clédor Ly. Jërë ngeen jëf, ñu déglu.
Benn poto lampe. Nan la nit ñi mën a jóge Jaxaw ñëw fii ci àll bi Caali 21 heures? Biñ fi duggee ci waxtu woowu, ñëwal. Biñ fi duggee ci waxtu woowu, bâtiment bi fii lañ dugg. Ndax démb ci guddi gi liñ leen di wax mi ngi xew 21 heures, 22 heures et demi police jàpp na xale bu jigéen bi. Parce que dafa noppi daw làqatu ci fële ca dixième quartier bu naan dixième. Police fekk ko fa, ndar képp ko, indiwaat ko, mu wax ni maanaam moom ci jëmmi boppam ci tabax yii la ñu duggoon. Biñ fi dugg 21 heures, biñ duggee fii nag fi la mbir mi xewe. Fii nag fekk nañ fi ay jaaro jigéen ak benn lambu damm. Jaaro yi mooy vis yi ak ano yi xale yu jigéen yi samp seen yaram yi. Nga xamante si ni sunu caméraman yi war nañ leen ko, moo nekk noonu ngeen di gis, ak benn lambu damm. Donc bi nekkee fii ñoom ñaar kenn fekku leen fi. Xëy na lu fi tukkee xale bu jigéen moo koy wax enquêteurs yi. Bi nga xamee ne am na lu xew seen diggante ñoom ñaar fii ba mu jam ko ci poumon gauche bi. Parce que man ñëw naa ba tiim ko, jam-jam bi mi ngi ko toll fii ci suufu ween bi. Paaka bi mooy paaka mburu yi 100 francs yooyu, am na bu ko xaw a mag tuuti, paaka bu orange moom la ko jam. Bi mu ko jamee nag fii, simpiwu ko, da ko jam bàyyi ko fi, mu sampe ci moom. Alors ci la xale bu jigéen, xale bu góor bi nga xam mooy wuyoo turu Beña génn. Ñëwal moom la bi mu génnee. Ci la génn def nii, génn def nii, jël trajectoire bi dem. Comme que nag fii guddi gi day lëndëm, boobu gisul kenn fii te xam na ni fi ñu ko jam profond na, yëg na ni kat moom mi mën na am ni day ñàkk bakkanam. Ci la génn moom, ci la génn, ñëwal moon la. Ci la génn daal daw, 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 taxawal ni, taxawal ni. Ci la dawee def nii.
Fële xale bu jigéen bi taxaw mooy bopp angle bi, yéen a ngi koy gis. Boo jàddee juste fa la jàll suuf bi nga xam ne fa la daanu, fa la nekk. Mu jàdd juste daal di daanu ci kanamu nit ñi toogoon ci buntu kër gi la daanu. Moom ku góor ki beeñaa tëddewet, paaka bi ba tey mi ngi samp ci yaram bi. Alors ñi mu fekk si daal di jug jaaxle, di ko laaj kan moo la jam, foo jóge, tontuwul. Nes kiis ci diggante boobu ñu koy laaj rek, ci la xale bu jigéen bi tamit génn dab si ko foofu. Bi mu ko dabsee, dégg nga maam, fekk ko mu tëdd, ñi ñi jug taxaw ni ko: "Yow, kii kan moo ko jam?" Moom xale bu jigéen bi turu wuyoo turu Mama, ne ko benn xale bu jigéen moo ko jam, jàdd na fële, ndax ñëpp xam na ne fii àll la, jàdd na nële. Comme que fii nag dafa am ay militaires yu fi dëkk, te ay militaires ngoon ci jotaay bi yoo xam ne soluñu tëni, ñoom ñoo jug daw jaar nii dem di xool xale bu jigéen boobu nga xam Mama moo leen ko wax. Ci diggante bi am ñu daw di seeti xale bu jigéen boobu, am na ñu des ak beeñaa, mi ngi tëdd moom ba tey ak paaka bi. Mama ñëw tiim ko, jël téléphone bi nga xam moo nekk ci poosam, daa di wan na ginnaaw di dem. Benn xale bu jigéen boo xamante si ni moo ñu digtal ay kàddoom, ndax lépp moo ko fekke, daal ni kee bu leen ko bàyyi mu dem, ndax jël na téléphone kii tëdd. Ci diggante boobu nag, xam nga Mama nee na am na ku ko jam, jaar na ne le moom beeñaa ci lay soog a waxee ni kenn jamuma, moom Mama mii moo ma jam. Wax ko ci làmmiñam, ñu ne kuy Mama, mu ni mooy moom mii moo ma jam. Ci la gaay nag daw téye Mama, moom mu tàngooru jàpp ko, ci la simpee paaka bi nag, mu simpi paaka bi daal tëdd sukuraat foofu ba sedd. Alors beeñaa génn na àdduna, faatu na, mi ngi tëdd sur les lieux, nit ñaa ngi ko tiim, Mama ngi taxaw. Lu jiitu loolu, Mama jël na téléphone am woo benn waay, xam naa xamal ko ni am na lu xew. Kooku dawal motoom ñëw sur les lieux, fekk Mama ak beeñaa ak mbooloo mi. Mu ñëw ba tiim ki nga xam ne mooy beeñaa, faatu na, mais xamul ni gaañu na. Mu naan ko: "Lii lépp waxoon naa la ko, waxoon naa la tegal lépp ci suuf, tey yaa ngi ni ñu ngi nii jam naan la ci." Mama daa di avancé moom dem, ndax fekkante woon fi moom bi muy ñëw, Mama dem na, ndax Mama dafa rëcc ñi nga xam ñoo ko téye woon daw. Gaan bi jël téléphone am woote haut-parleur fi mu taxaw. Mama ni ko: "Maa ngi fii ci monument Thialy bi." Am ñeneen ñu dawaat dem di xooli Mama ci monument Thialy bi, comme que dina rëcc. Ci diggante boo dem moom it ci la rëcc, taal motom këdd daw. Léegi ñoom ñaar ñëpp dem nan, mu des fi ki nga xamante ni mooy néew bi tëdd. Mama dem na, ki mu woon mu ñëw di superviser tamit dem na. Mama téléphone bi nga xamante ne moom la jëloon ci waa ji, ñàkkul ni ñu newoon ci mbooloo mi nunguwaat nañ ko ci moom. Waaye téléphone boobu, mbokk yi, bëri na loo xam ne ci coow li moo ko jur. Ndax Mama laataa muy dem, takk der yi ko téye woon foofu, mooy militaire yi newoon foofu sur le lieu, dañ koo laaj ni ko lan moo xew. Mu ni kii moom mi tëdd dañ doon génn, waaye dafa yor samay vidéo. Moo wax lii ci làmmiñam, dafa yor samay vidéo di ma ci chantage. Bi ñu ñëwee sur les lieux, ànd naag police, moom Mama dem lu dul fii, dem na fële ca ginnaaw ci fu ñuy wax xeer wa ca ci kanam, ni daan nañ ñëw fii. Tey nag la ñuy soog a ñëw fii. Mais mbokk yi, li nga xamante si moñ ci aw ump, ñoom ñaar ñoo ànd jóge Jaxaw ñëw fi. Paaka bi kan moo ko indaale ci ñoom ñaar? Ndax ku góor ki dafa yor ay vidéo ba pare doon ko menacé, di ko jéem a chantage. Ndax loolu di nga ko def yoraale paaka? Am ku jigéen ki dañ ko jox rendez-vous ci wàllu chantage, mu ñëw jël dogal ni kay lépp day jeex tey, indaale paakaam. Kon paaka bi ñoom ñaar kan moo ko ci indi? Laaj la bu nu samp. Waaye loo ci mënti dégg daal, askan wi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee fii teyam ci mbir mi, ñoo ñu joyantil ay kàddu ngir ñu jottali leen ko. Waaye loo ci mënti dégg, bi nga xamante si loolu lépp xew na nag, am na jigéen ju am taxawaay joo xam ne kàddu yi bari ci moom lañ ko roote, nga xam ne moom lépp dafa fekk ci kanamam. Démb sax maa ngi gis ba enquêteurs yi taxawee, jël na engagement dugg seen biir wax leen li xew, te loolu geste bu ñuy saluer la, ndax loolu lu baax la. Bu dara xewee nga fekk ca dara rek, waxal ngir nga yombal atte ba ak laaja. Alors moom moomee moo ñuy xamal bi nga xamante ne Mama daw na, xarit bi daw na, beeñaa faatu na, ci lañ jëlee téléphone woo police. Am na ñenn ñu nekkoon ci seen biir sax naan nan gaaw dugal ko ci oto parce que kii sonn na, fekk moom xam na ne kii dog na, mu ne bàyyi leen kii, état bii mu nekk bu ko kenn laal. Alors ci leen woowee police centrale, ñoom ñu ñëw avec une forte délégation, woo sapeur pompier aussi ñëw sur les lieux. Mbir mi xew 21 heures, ñun buñ fi agsi ay 21 heures et quelques, waaye ba 22 heures police ak gendarme ñu ngi fi def seen li nga xam moom leen war lépp, ba jël corps bi suñu kanam, yàpp ko ci sapeur, yóbbu ko, ñu xëy ibbi ci ab enquête. Waaye mbokk yi, lépp loo xam ne tukkee na ci mooy que ni ñoom ñaar Jaxaw lañ jóge, fa lañ dëkk. Jaxaw ak Caali ñaari dëkk yu yàgg lan yu sësoo.
Waaye boo jaaree ci wet gi, àll la te kenn du fi jaar guddi. Amaana sax bu fekkee da nga yor dara di jaar fi, say mbokk buñ ko yëgee dañ koy gàntal. Kon yoon wi du yoon woo xam si ni nit kuy dox lu jub rek wala nit kuy jug rek di jag ci yoon rek di nga jaar ca biir dëkk ba, ca yoon wa, ca lamp ya, waaye doo ñëw ci ndànd foy fii nga xam dafa lëndëm këriis di fi ñëw. Di lancer benn appel ci autorité yi nga xam ñoo nekk Thiès. Lii kenn xamul lu muy nduru fii. À partir de 19 heures ku fi jaar doo amul benn sécurité. Dëkkuwaay yaa ngi nii, amul benn poto lampe bu fi nekk, parce que tamit bul xool, booy xool moom beeñaa fa mu daw ñëw tëdd, benn lampe moo fa nekk, te fa la ñëw ca leer ga, fa la nit ñi toogoon daanu fa, wane ni maanaam accident. Waaye liñ ci dolli rek mooy que ni moom beeñaa bi mu tëddee, fekk nañ benn musóor ñu takkal ko ko ci dënn bi. Kan moo ko takkal musóor googu ci dënn bi? Ak mbir mi, ndax dañoo yàgg fii ñoom ñaar, mu jam ko ba pare, ñu yàgg fi doon wut ay pexe, seen pexe bopp ba dem xam sotti, ñu soog a génn. Waaye daal bee ñaa moom indaale na li nga xam mooy ak musóor gu mu takk ci dënn bi. Bin laajee kan moo ko takkal, moom mama xamal na leen sama musóor la, maa ko takkal. Xam naa da ko doon jéem a rawale ak di ko jéem a sauver. Mbokk yi, mbir maa ngoogu. Ndanane TV nag nii lay doxe à chaque fois bu dara xewee biir Thiès, nan ko toppe suñu.
Jërëjëf Ndanane TV,